Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk wecc gën a fës: 115 ci cas la ñu wàññi tey ci mbas mi, ci test yoo xamante ne def nañu ko, mu toll ci 1544, 63 rek bokk ci wàllante googu ñu xamul. Ñetti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ni ki démb. Chauffeur ya nekk ca diwaanu Ndax nag, di chauffeuru Allo Dakar yooyu, ña ngay yëglu seenub liggéey nag lañu bëgg a yoonal fi mu ne nii. Tey sàkku nguurug Sénégal mu gunge leen ca la ñuy sàkku bokk na nag ci licence de transport, su ko defee jafe-jafe ñi jànkonteel ci tali bi mën a dakk, ndax bari na ci ñoom ñoo xamante ne dañ leen di faral di jàpp. Dinañ wax it ci acteurs yi nga xamante ne ñoo fare ci wàllug caada. Ñoom démb ñi ngi doon rek jano ak jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk biir réew mi. La fa tukkee nag bokk na ci seen rek toogaay ñaxtu boobu ñu namoon na amal, ñu ne dàq nañu ko nag ba àllarba bi ñu dëgmal. Li ko waral bokk na ci ay maanaam procédure yoo xamante ne faaw ñu matale ko, waaye kilifa yi ñoom ba nëgë ni nag fa ñu dëgg seen tànk ñanga ca, ndax bëgguñu benn yoon ñuy amal ay ndaje ci jamono ji nga xamante ne mbas mi ma ngay gën di lëmbee. 17 ci weeru décembre atub 1962 daf ñuy fàttali la doxoon ci diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia, président du conseil. Mu nekkoon nag maanaam laalo bu laale bu metti, crise la boo xamante ne sax demoon na ba yóbbu ci réew mi, yemoon na ba yóbbu Sénégal ci jafe-jafe. Ñuy fàttaliku sax procès Mamadou Dia boobu ak yeneen 14 yoo xamante ne dañu leen boole woon rek tuumaal, waaye yoon ci jamono jooju lu soxal mbirum nag coup d'état daf koo dàkk ci yooyee tuuma. Di ngeen déglu professeur Oumar Gueye, moom daf xam-xamam dafa màcc ci wàllug taarix. Emmanuel Macron dafay amee jàngoro yi mbas mi, testé nañu ko positif, l'Élysée moom moo ko xamle. Emmanuel Macron, njiitu réew bu France nag, 7 fan la fas yéene ber boppam, du tee muy wéyal liggéey ba. Premier ministre ba di Jean Castex moom nag bokk na ca ña ko jege woon, ba tax na moom it fi mu ne ma nga daal di beru. Lii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Mbokk yi, bu ngeen taaxeerloo tuuti, ñu faram-fàccee xibaar yi. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy doore rek ak mbas mi nga xamante ne nag saa yu ñu xëyee daal di wàññi lim gu jéggi dayoo. Tey 115 la ñu daal di wàññi rek ci test ñu def, mu toll ci 1544, 63 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Ni ki démb nag, yem ak àllarba, ñetti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Ñu teewlu directeur bi ñu dénk wàlluk fegu gi di docteur Mamadou Ndiaye.
Ak 544 test yi ñu def, 115 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 52 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye nag am nañ ci 63 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañ, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. 35 malade si ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 26 ñoo nekk réanimation. Ñetti malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb àllarba 15 ci weeru décembre mi nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wuññi na 17,451 si ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 16,384 wér nañ si, 355 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des ci hôpital yi ak ci loxo docteur yi 711. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nekk ci loxo docteur yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Mangook nanu gën a fegu, mbas mi mi ngi law. Loolee nag li ko firndeel bokk na ci li ñuy wàññi bis bu set fële moom ca Pikine. Law googu nag la ñuy bañ daal mu yegg fa, moo waral service d'hygiène ba taxaw rek ngir jàppale askan wi, di leen dimbali nag ci wàlluk fexe ba yenn barab bi nag nu ñuy fexe rek ba désinfecté ko. Bokk na ci garage yi, barab yi nga xamante ne nag askan wa dañ fay faral di daje lool, lu ci mel ni marché yaak yooyu. Service d'hygiène nag mi ngi ci lëkkaloo ak waa Croix-Rouge bu Pikine. Ñu teewlu lieutenant bu Touré ci micro Habib Faye.
National de l'hygiène bu Pikine nag dañu organiser tey benn sensibilisation, sinon benn opération de masse. Opération de masse boobu ñu ngi ko def ak suñu naataango, suñu xarit waa Croix-Rouge, pour ñëw tey ci marché bi pour assurer d'abord la sécurité alimentaire. Parce que selon le rapport de l'OMS, boo jëlee 600 millions d'habitants, benn nit sur 10 saa ñu consommer ay aliments yi nga xamante ne c'est impropre à la consommation, dañuy feebar. Donc ci loolu noonu nga xamante ni day créer plus de 200 maladies bi nga xamante ne day jóge ci biir buy daw ba ci cancer, te muy rey plus particulièrement ñi nga xamante ne ñooy les jeunes enfants, parce que 125 000 ci ñooñu da leen di lor par année. Initié ci par la même occasion la sensibilisation ci jamonoy mbas bi nga xamante ne moom lañ ne, muy la sensibilisation par rapport aux mesures qui ont été édictées par le ministère de la Santé et de l'Action sociale, notamment le lavage des mains, la distanciation sociale ak li nga xamante ni moom mooy le port de masque. Parce que seetlu nañ ni marché bi ñii ngi takk, ñii takkuñu, mais dañ leen di ñaax pour ñëpp di takkandoo masque. Occasion boobu dañuy defaale ay désinfection, comme bu ñu demee tey ci ngoon dinañ dem ci gare yi nga xamante ne gare clando yi ñoo fay gaare. Sur ce, bu ñu eggee dañuy désinfecter oto yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekk sur place. Di jaajëfal délégué mi nga xamante ni moom moo ñu dalal tey.
Ma ngoog ñu yeggit ba fële ca commune bu Daara, ma nga ca département bu Linguère, des ba tey ci wàllu mbas mi ak juróom-benn cas yu ñu fa wàññi. Cas yooyu nag nekk rek ci centre de traitement yi. Ñu ne am na ca ñaari agent yoo xamante ne sax ca mairie ba la ñu liggéeyee. Ñoom it danoo amee jàngoro ji ba fi mu ne mairie ba dañu ko sax mujj tëj ràpp. Ngir xeex lu ni mel nag, danoo amal foofee ab CDD boo xamante ne nii daal nañ cay woolu mboolem ñu ñu jàpp ni seenub liggéey dana am solo lool ci xeex mbas mi. Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Nemmeekoo deuxième vague coronavirus ci biir Sénégal, Daara Jolof jot na ci wàllam. Am na juróom-benn yu am doomu jàngoro bi, am ci ñoo xam ne sax dañuy liggéey ca mairie bi, man waral ñu tëj ko. Ki ko xamle di njiitul district sanitaire bu Daara.
Au niveau du district sanitaire de Daara bi nga xam ni ci une semaine enregistré na six cas de coronavirus. Et pour rappel, district sanitaire de Daara fait partie quand même ci district yi nga xam ni ba mbas bi commencé ba léegi mosul am cas de coronavirus. Et malgré aussi les mesures yi nga xam ne teg nañ ko. Donc en une semaine, su fekkee Daara enregistré na six cas de coronavirus, et ci six cas yooyu, trois cas sont des cas communautaires, ça veut dire que mbas maa ngi fi.
Ngir jëlee fi doomu jàngoro bi moo tax kilifa yi amal benn CDD fële ca Linguère, ànd ceeg ñi yor wàllu kaarange gi ak wàllu dem beeg dikk bi.
Waaw, effectivement tey dañoo def réunion comité bi nga xam ne moom la ñu taxawal ngir xeex mbas mi fii ci département Linguère. Li ko waral nag bokk na ci cas yi nga xam ne am nañ ko ci commune de Daara ci fan yi ñu génn, muy lim bu xaw a takku, di firndeel ne jàngoro ji mu ngi ci biir commune bi. Te ku xam taxawaay bi commune Daara am ci département bi, bu fa feebar bi feeñee rek day firnde ne feebar mu ngi ci biir département bi. Kon loolu moo waraloon ñu woowaat nit ñi, gën leen a ñaax ñu gën a farlu ngir ni ñu defoon ci vague bu njëkk bi ba génn ci, ñu fexe jaaraat foofu ba génn ci.
Kii di maire bu Thiamène Pass di Moussa Ndiaye di ñaax ay ñoñam ngir ñu def ko wenn say ngir xeex doomu jàngoro bi.
Li ñu jàpp mooy département bi yëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Donc foo waay mën a taxawee rek, surtout collectivité locale yëpp, kenn bañ a wax na tey kat dafa am ku ñu joxoñ ko waruma ci dugal sama loxo. Déedéet, lépp loo xam ne ñun mën nañ ko rek dañ ko war a boole. Waaye bu fekkente ne ku nekk dafay nekk ci sa roq aussi di am looy jéem, damay jàpp na combat bi pour ñu gagner ko dafay xaw a jafe.
Nangook ñaareelu yoon a ngi nii nag ñuy janoo ak jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi, muy acteur culturel yi. Ñu ne nag seen toogaayu ñaxtu boobu daal ñu namoon a amal, dàq nañu ko ba àllarba bi ñu dëgmal ngir matale la mu laaj nag ci tëralin. Waaye gis nañu ni kilifa yi ba nëgë ni ñoom fa ñu dëgg seen tànk teggiwuñu ko, ndax jamono ji jàpp nañ ni ab dajaloo warta am ndax mbas mi ma ngay law. Ñu teewlu Ngone Ndour, moom mooy PCA bu SODAV.
Ministre de l'Intérieur daf ñu xamal ne que ne sunu ñaxtu yëpp dégg nañ ko, parce que démb bi ñu fiy jógee, ñun ñëpp dañu yaakaaroon ne que ne, y compris ñoom, que bu ñu xëyee tey li ñuy def rek moom mooy que ne alléger les mesures restrictives yu ñu defoon. Mais malheureusement ñoom nee nañ tey jii bi ñu xëyee, ñun ñëpp constaté Que ne à la limite cas yi dafa doublé, cas yi doublé, cas grave yi yokku ba mu am ay décès. Donc loolu tamit dafa nekk benn mbir moo xam ne ni que ne dafa xaw a doy waar tuuti ci réew mi. Mu nekk benn deuxième vague boo xam ne dañ ko constaté te mënuñu exposer trop nu mu tuddati population yi. Donc ñu wax ñu ne que ne ñu def benn compromis boo xam ne ni que ne au jour le jour ñu trouve ñu suivre situation bi. Bu amee tendance baissière, automatiquement ils vont nous autoriser à travailler. Ñu ñaan suñu mbokk artistes yi ñu gën a un peu plus patient rek, ñu may ñu fii ak semaine prochaine pour ñu mën a déjà rassemblement bi ñu gën ko mën a def ci dans la légalité et mën ko def le mercredi, incha Allah, 23 décembre. Ñu ngi waxwaat un peu di relancer encore un message par rapport ak loolu ak sitting bi pour ñëpp préparer wu par rapport à.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, chauffeur Allo Dakar yi nekk ca diwaanu Ndar nag, ñoom dañoo taxaw rek ngir yoonal seenub liggéey, ndax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bokk na nag ci fexe rek ba mën a jotee ci ay licence de transport, ndax léeg-léeg ci tali bi ñu am ay jafe-jafe. Am na ñenn ci ñoom sax ñoo xamante ne dañ leen di faral nag di teg loxo. Ci kaw loolu ñu ngi sàkk ci nguurug Sénégal mu gunge leen ca bu baax a baax. Ñu teewlu Ibrahima Der, moom moo jiite seenub mouvement, ci micro Seynou Diop.
Xam nga secteur bi ñu nekk ñun, muy secteur bii di wàllu Allo Dakar yi, lépp loo xam si muy kayit, muy récépissé, LINEA, agrément bi, registre de commerce yi, ba ci agrément bi nga xam ne si mooy waral ñu ubbi agence de voyage, am nañ ko. Mais licence mooy moo moom lañ dese. Kon ñun bëgg nañu tegu ci yoon, te ñun tamit ñi ngi ci yoon. Dañu bëgg ku ñu dimbali ba fu ñu jëm ñu yegg fa. Comme dañu nekkoon ci benn secteur boo xam ne secteur informel lañ ko waxoon, ñun léegi dañu bëgg ñëw ci secteur formel, mooy maanaam ñu am ay këyit ba mu waral liggéey bi ñu teg lépp ci ay yoon. Parce que ci chauffeur laa gis kese mën na xëy léegi dem génn, balaa del si ngoon léegi boo wootee ñu la mi ngi ci kaso bi, ci boo xam day yeb nit dong, moo xam mu fay ko 100 francs wala 1000 francs, ñu gàddu ko léegi tëj ci kaso bi, ci transport irrégulier kese, kalando. Loolu nag moo waral ñu ni léegi nanu woote wallu, ñu dimbali ci loolu, parce que chauffeur sonn na, chauffeur tàyyi na. Loolu daal lañ bëggoon Macky Sall mu dimbali ci, te lii laay war a suuli.
Ñu des foofu ci bëj gànnaaru réew mi nag, wax ci coalition boobu duppee seen bopp Publiez ce que vous payez. Ñoom nag li ñu bëgg jamono ji rek mooy mboolem acteur yu nekk nag foofee ca diwaanu Ndar ñu fexe rek ba taxaw ci lépp loo xamante ni mën naa tukkee ci pétrole beeg gaz bi, ndax liggéey bi dana am solo te bëgg nañu nag bis bu taxawee askan wa foofee nag mën caa jariñu. Loolu nag moo waral ñu ne tamit faaw gox-goxaan yi dugal ci seen loxo bu baax a baax. Dañu ci ànd ak Ousseynou Diop.
De développement, élus locaux, conseil de quartier, association de pêcheurs, mouvement yoo xamante ni ay jigéen ñoo ci bokk, forum civil ak coalition Publiez ce que vous payez. Ñoom nag ñu fas yéene taxawal cadre de concertation boo xamante ni day saytu lépp lu jëm ci wàllu gaz bu jógee ci waaxu Ndar yi.
Te ñu xam ni lu mënti am waxtaan lay mujje. Ñu ni kon du ñu jéem a dajale ñëpp pour def benn cadre boo xam lu mënti am dañ koy waxtaanee, parce que nag am na ko wax si kii bi, intérêt yi bokkul. Ala kulli alin dina am ay jafe-jafe, mais bu Yàlla defee ñu mën a daje fenn foo xam foofu lañ koy waxtaanee, mais dañuy sant Yàlla.
Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo booloo ci diwaan Ndar géej, nee nañu li ñu bëgg mooy défendre intérêt Ndar ci lu jëm ci wàllu gaz bi, ngir lañ cey génnee mu mën ko jariñ.
Il faut ñun ñu lëkkaloo pour mën a défendre intérêt Ndar, xam ni nag ñun ko séqal du ñu tuuti. Donc am na duñ dugg si détail, mais am na yoo xam ni à la limite mooy tuuti bët. Donc li ñu intéressé mooy cadre bu ñu fa toogee lu mënti am ñu waxtaanee ko si, mais nag défendre intérêt Ndar ba Ndar gis boppam.
Ki fi teewaloon nag meeru Ndar ci ndaje bu ni mel jàpp ni collectivité locale yi nekk ci diwaan bi dañu war a gën a lëkkaloo ngir gën a mën a gis seen bopp ci liggéey bu ni mel.
Sous l'impulsion du président Macky Sall. Et changement boobu ñu si def dafay tax tey askan wi mën a jëriñoo bu baax si exploitation yooyu. Loolu tam day tax tey plateforme bi mën a junj élus yi fi nekk, maanaam collectivité yi fi nekk, muy département bi, muy mairie bi, pour ñu xool nan lañu mën a fexe ba maanaam l'exploitation gaz boobu ñun ñu bokk si.
Cadre de concertation bi nag, mbooloo mu bari nag daal ci bokk. Li ñu bëgg nag léegi mooy lu jëm ci wàllu gaz bi ñu war a exploité ci diwaanu Ndar géej, doomu Ndar yi gis seen bopp. Ñoom nag ñu jàpp ni loolee mën na ne, ndaxte li ñu ci war a génne si gaz bare na lool.
Ñu àddu ci campagne um njaayum gerte bi nag. Foofee ñu gis ni lu ëpp 100 daal ci ay camion nag ña nga wutali Copeol. Bu ngeen ko déggee nag, dañuy liggéey rek ci wàllug dëwlin. Li ko waral it bokk na ci gerte gi nga xamante ne mënatuñu koo yóbbu, xam ngeen ni bitim réew di ko jaay. Chinois yi dakkal njënd mi ñu doon jënd ak ñoom. Loolu nag indi leen ay jafe-jafe. Loolu moo tax nag ñu wutali daal Copeol boobu. Ñu jàpp sax ni wax dëgg bu ñu fa yeggee nag lañu fay am moo gën la ñuy am ca Sonacos. Ibrahima Diamé.
Depuis bi Chinois yi banqué seeni loxo ne dootul jënd gerte ndax blocage bi ñu def ci exportation yi, kon ci la camion yi daal di tourné kon wutal si usine bi la ñuy duppee Copeol. Ay téeméeri téeméeri camion lañu fekk ci buntu bi, ñenn ñi def nañ fi ay fan. Loolu nag neexul dara ñi di dawalkat yi nga xamante ni nee nañ tàmbali nañ di xaddi ci xaar bi.
Yuuxu nañ àll bi yëpp ba gerte gi ñëw, waaye ni ñu war a liggéey liggéeyuñ. Liggéey bi dafa yeex, liggéey bi dafa yeex trop. Semaine daanaka man dimanche laa ñëw te leer na ma dinaa fi am lépp semaine. Dimanche laa ñëw ci guddi, mais leer na ma ni semaine dinaa ko fi am. Camion yi dañ fee dajaloo si parce que daanaka usine bi rek moo fi jël, moo fiy wàcce.
Ci buntu usine bi ngay toll di seen benn montagne gerte, ouvrier ya nekk ci kaw. Booba jamono ñoom conducteurs yi ñu ngi dajaloo ci buntu bi di xaar. Ñenn ñi fii ñu fanaan, nee nañ dépense yi ñoo ngi leen bëgg a rey.
Xam nga tey fi mu toll nii, boo fi nekkee ak sa apprenti, bët bu set nga war a rationné, daanaka boo wecce koo 5000 francs mu jeex. Xam nga loolu itam arrangé wuñu ñun camions yi. Bu ñu sañoon tey fi mu toll nii liggéey bi gaaw wala yeneen usines yi ubbi. Par exemple da nga fi am une semaine wala lu ko ëpp. Man tey xam nga fi mu toll nii man lundi laa fi ñëw tey, yaakaar ma ne weekend bi moom dinaa ci décharger. Xam nga loolu itam déjà problème la. Waaw, bu ñu sañoon daal fi mu toll nii affaire bi situation bi changé, affaire bi liggéey bi mën a gaaw. Waaw, ci oto yi la ñuy fanaan de, fii la ñuy fanaan, amuñu fa amuñu fa.
Taxaw bu yàgg bi nga xamante ni nag camion yaa ngi ko fiy def te ñu gën di fi bëri tax na béykat yi ragal prix gerte gi gën a wàcc.
Kii borom gerte gi mën na fi def, oto bi mën na fi def 20 jours, 20 fan, te bu ko fi defee béykat bi dafay obligé toog di xaar, te loolu daf ñuy dafa risque traîner ñu ci bon impayé ak situation boo xam ne dana jafe ci monde rural bi.
Fi mu toll nii nag Copeol collecté na gum lu mat 5000 tonnes ak lu weesu tuuti genn wàll. Daanaka bés bu Yàlla sàkk dana wàccee lu mat 30 wala 35 camion. Kilo gerte gi nag mu ngi koy jëndee jamono jile 320 francs CFA.
Ibrahima Diamé, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax it ci mbalitum pono yi ak ni mu bare. Gis nañu léeg-léeg ñu koy gis nag muy lëmbee alam gi, te xam ngeen ni daf koy yàq bu baax a baax. Loolu nag dañu caa taxaw ndax lépp lu cay mbalit nag fas nañu yéene rek tàggat ndaw ñi ba ñu mën caa liggéey. Gis nañu léeg-léeg ñu ngi cay liggéey loo xamante ni daanu ko def ci salon yi di fauteuil ak noonu. Mu nekk nag ay mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la. Ca centre de formation professionnelle ba nekk ca Njaareem nag lañu leen di tàggatee. Ñu teewlu Moustapha Gassama, moom nag bokk ci GIZ Sénégal, ci micro Babacar Diouf.
La région de Diourbel, constituée de jeunes qui ont été formés ici au CFP de Diourbel, mais également d'apprentis qui sont issus de la menuiserie bois, la menuiserie métallique et de la tapisserie. Ces jeunes que nous avons formés, ce qui nous intéresse le plus, c'est pas de voir quel est l'effectif qui a été formé, mais parmi ceux qui ont été formés, combien arrivent à s'insérer et à générer des ressources grâce à la formation qu'on leur a donnée. On a mis en place un dispositif d'accompagnement qui doit permettre demain l'insertion effective des jeunes sur le marché du travail. Comme exemple, le matériel pédagogique qui a servi à la formation leur est entièrement rétrocédé.
Mangook ñuy jéggalu rek ci kàllaama googee. La mu xamle nag rek bokk na ci li ñu wax léegi, muy fexe rek ba ndaw ñi daal ñu tàggat leen bu baax a baax ci mbiru pneu yi, muy lépp luy mbalit lu ca tukkee ñu mën koo jël nag jëfandikoo ko liggéey ca yu am solo. 17 fan ci weeru décembre atub 1962 dafa ñuy fàttali nag coow la doxoon ci diggante Léopold Sédar Senghor nekkoon président ak président bi nga xamante ne nag moom moo jiite woon conseil di Mamadou Dia. Coow loolu nag nekkoon coow lu rëy rëy. Ci fàttali sax coow loolu demoon na sax ba am njeexital ci doxalinu réewum Sénégal. Fàttaliku gi dañu ci ànd ak Mame Biram Diouf.
17 weer décembre gi ñuy fàttaliku kon nga xam ne ni crise politique gu doxal la ci Sénégal ci atum 1962. Lépp jëm ci coow ki nga xam mooy Mamadou Dia, doonoon président Conseil du Sénégal, moom mi nga xam sax instituteur la woon, waaye doonoon sénateur ak député ci Assemblée nationale bu française, vice président it bu conseil gouvernement bu loi cadre. Coow loolee nga kon amoon na ci 17 weer décembre atum 1962. Lépp rek jëmoon kon ci ab motion de censure goo xam ni moom kon Mamadou Dia bañoon na rek ni àndu ci benn yoon ngir ñu destituer ko, ndax kat joxe woon na xalaatam ci ni réew mi doon doxee ak yenn ci ay mbir yoo xam ni joxoon nañ ko yenn ci ay kilifa. Moom Mamadou Dia nag, gannaaw ba mu jugee kon dem ca assemblée ak yenn ci ay ndogal yoo xam ni jëloon na ko, ñu gis ne loolee kon moom warul am sañ-sañ sax def ko. Noonee kon lañ ko teg loxo moom Mamadou Dia, waaye it mu ànd ak yeneen ministre yoo xam ni it teg nañ leen loxo. Bokk na ci ka nga xam ni mooy Valdiodio Ndiaye, doonoon ministre des Finances, Ibrahima Sarr, ministre du Développement, Joseph Mbaye, ministre des Transports, ak ka nga xam ni mooy Alioune Tall, ministre délégué à la présidence du Conseil chargé de l'information. Fàttali nit demoon nañ ci Haute Cour de justice bu Sénégal li ko dalee 9 fan ba 13 ci weeru mai atum 1963. Ñaar laaj ko ñëw mooy ndax moom Mamadou Dia amoon na sañ-sañ ne nga xam ne ni joxoon na ko nguur gi mu am sañ-sañ ba tëb kon dem ci assemblée ba ak lépp loo xam ni coow la ca doxoon la. Procureur ba nag ba muy sëgg ci mbir mi bañ ci génnee moom Mamadou Dia, kon ñu ne dañu koy tëj à perpétuité, waaye it yeneen daan yu ñu teg ci ñeent ministre yooyee, Valdiodio Ndiaye, Ibrahima Sarr, Joseph Mbaye, ñu condamné leen 20 atu kaso, Alioune Tall moom it 5 atu kaso, yóbbu leen ca centre spécial détention bu Kédougou. Loolee des kon ci taarixu Sénégal ba tey am ñu ci gis ñagas-ñagas bu metti lool, ndax kat yenn ci ay accusation coup d'état tegoon nañ ko ci loddam ba Mamadou Dia. Fàttali ne sax ci kon atum 2019 moom président Macky Sall jël rek turu kon Mamadou Dia jox ko building administratif. Mu ne nag bëgg na màggal kii nga xam ni kat jot na liggéeyal réewam te fësal lool dëggoom ak lépp loo xam ne rek taxawaay gu am solo la. Président Macky Sall xam lu ni mel, waaye it di bàyyi rek moom Mamadou Dia génération bi nga xam ni it ñoo fi nekk ak ñiy ñëw, ñu war a kon def modèle ka nga xam mooy Mamadou Dia ci liggéeyam ak rigueur ka nga xam ni amaloon na ko lépp ngir siggil Sénégal.
Mame Biram Diouf, coup d'état boobu nga tudd léegi nag mu bokkoon rek ci tuuma yoo xamante ne dañu ko tegoon ci ndodduk Mamadou Dia ak ñamu àndal, waaye yoon ci jamono jooju ba ñuy àtte nag ca procès ba daf ko daal di kon teggi ba set, di wane ni loolee amul. Ci yi nga xamante ne nag moom mooy professeur rek Oumar Gueye, xam-xamam màcc ci wàllug taarix, wax na ci, yëkkati ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Ñaari kuy duñu bokk mbalka. Léegi ci crise bi ñun liñ ci mën a jàngat mooy que au moins tax na ñu mën a changer régime bi, nga xam ne léegi yëfi leer na, xam nañ kan mooy jiitu ak kan moo ci topp. Mais boobu bañ cey toll ñaari kilifa lañ amoon: Mamadou Dia moo nekkoon président du conseil, Senghor nekk président de la République, ñu séddoo pouvoir bi. Loolu la woon. Léegi bien sûr bu problème amee du ñu xam fu ñuy taxaw. Militaires yi looloo doon seen problème ñoom, ndax li Senghor wax la ñuy def wala li Mamadou Dia wax la ñuy def. Crise bi, les constitutionnalistes aussi dañ koy étudier, c'est pas seulement l'historien mais les constitutionnalistes aussi. Donc c'est la crise, ñoom noonu lañ koy ooyee, la crise de la deuxième république, de la première république. Benn camp bi moom moo wax ni dafa def coup d'état, moom nee na deful coup d'état, ba tax ñu dem tribunal. Mais biñ ñëwee tribunal, ñoom li ñu leen topp du woon coup d'état, parce que ki nekkoon procureur ci jamono yooyu, Ousmane Camara, bind na benn téere bu muy wax ne moom li ñu leen toppee du coup d'état, mais dañu requalifier les faits, hein. Mais li ñu leen condamné aussi itam du coup d'état. Bon, mais maintenant ci discussion yi ba tey, bon, Dia dafa doon tànte coup d'état. Bon, après coup d'état aussi dafa am définition quoi. Mais li ñu mën a jàpp ci cas bi, ñoom li ñu leen toppee, li tax ñu condamné leen ñu dem kaso, ñoom ñëpp du woon coup d'état.
Professeur Oumar Gueye, historien, moom la ñu prié woon tey jii ci Info du matin. Emmanuel Macron, njiitu réew bu France nag, dafa amee jàngoro yi mbas mi, testé nañu ko positif. Élysée moom moo ko xamle. Moom nag Emmanuel Macron, ni ñu ko santaane nag ci wàllu wér-gu-yaram foofee, da ko daal di topp ba mu mat sëkk. 7 fan la fas yéene beru, du tee nag mu def liggéeyam na mu waree. Jàppale nit kii di premier ministre ba di Jean Castex, moom it nee nañ bokkoon na rek ci ñu jege Macron, ba moom it fi mu ne ma nga daal di ber boppam.
Tàggat yaram ci la ñuy àddu ak li nga xamante ni moom la ñu jël ni matuwaay ngir gën a jàppale ndaw ñi, jaarale ko nag ci CONFEJES mi tëral benn rek matuwaay muy fexe ba ndaw ñi daal ñu tàggat leen bu baax a baax. Su ko defee tamit ñu daal di mën a taxawu seen bopp bu ñu amee projet wala boog bu ñu bëggee liggéey, ñu mën leen a booleeg ñi nga xamante ne rek dinañ fa mën a jaar. CONFEJES nag ñu gën ko xam ci kuréel googu nga xamante ne moom moo ëmb jëwriñ yi faree ci wàllu tàggat yaram ak jëwriñ yi ñu dénk ndaw ñi. Ñu teewlu Mor Khoudia Gueye, moom mooy directeur de la jeunesse.
La ñuy liggéey mooy fexe ba ndaw ñi sóobu bu baax a baax a baax ci volontariat, ndax dafay tax ñu jariñ seen bopp, jariñ seen gox, jariñ seen réew. Mais balay lépp dañuy jariñ seen bopp, te njariñ yooyu bokk na ci li nga xam ne baax baax yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci volontariat bi pour mu yombalal leen bu ñuy wut liggéey ñu mën ko am, wala bu ñu bëggee liggéeyal seen bopp ñu am jumtukaay yoo xam ne yi moom lañ koy liggéeyee. Te yoo xam yooyu yëpp nag mu jóge ci liggéey boobu nga xam ne nii toog nañu ay weer wala at et at di ko liggéey ci volontariat. Loolu moo tax atelier bi amoon solo. Am na ay recommandations yu fi génn yu nga xam ne nii su ko état yi toppee, donc jeexital boobu ci ndaw ñi dina mën a am, incha Allah.
Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba ñoo taataan kàddu ya. Yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenikaay yi. Borom jërë ngeen jëf.
Ngeen jëf. Li asgor di dunde yàlla bu ko saay-saay xam, loolee moo am ci médiateur de la République. Médiateur de la République di Alioune Badara Cissé moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ABC ma nga fay wax a ba sedd jafe-jafe yi ñuy dund ca médiateur de la République. Benn ca moo di kër ga amul benn jumtuwaay bu ko mën a may ngir mu defub liggéeyam ni mu ko ware. Moom médiateur de la République it kenn joxu ko wata bu mu mën di liggéeyee, maanaam véhicule de fonction. Alioune Badara Cissé di leeral ci L'Observateur ne li mu yore am na solo, am solo goo xam ne du ko mën a may muy toog fenn naan mi ngi jàmbat baa di xultu wala di ñaxtu. Ci waxtaanam ak waa L'Observateur it, moom Alioune Badara Cissé ma nga cay leeral ne du ku ñuy menacé ba di ko xuqutal, ndax xuux dàq ko. Ñu dàqante ji ba ci Soleil national, fekk fa li ñuy dàq ci réew mi mu të dem di coronavirus bi. Soleil national mi ngi ñuy xamal ne président national di Macky Sall bëgg na ñu teg ci réew mi yeneen i matuwaay di ay mesures ngir mën a kar ka coronavirus yi jàllaañoo ci réew mi. Moo waral ci réactiver centre de traitement yi ci réew mi ci la ñu jëm, mobiliser personnel de santé bi, jàppale leen ba ñu gën a sawar ci xeex bi, service d'urgence yi ak service de réanimation yi ñu gën leen a dooleel. Li Quotidien nañu li xew ci réew mi fan yi ci mbas mi moo waral président Macky Sall santaane na ñu gën a taral mesure ñu teg. La Sénégal ne ko ba teg ci santaane ñu ubbiwaat centre de traitement yi. Latir bi nañu wopp ji di coronavirus ji dafay bëgg ëppaati loxo, ndax démb rek am nañu ci réew mi 100 cas coronavirus ak 20, mu di lu yéeme. Corona bi ak coowal deuxième vague gi ñu fi dégg, Le Quotidien nee nañu war naa tax ba kilifay réew mi gën cee jëmbat yitte. 100 cas corona ak 20 ci génn bëccëg, 80 cas communautaire ak juróom ñu ne déet na waay ñuy dégg ñu cay faatu, ak it lim bu takk yoo xam ne seeni borom jàngoro ji da leen a tëral ba ñu nekk Sowétas. Loolee war naa tax gaa ñi gën cee jaajuwaat. Sa enquête dina kay moom xëy ñu xamal ne ñi yëngu ci wàllu caada ci réew mi di acteurs culturels yi jaaju nañu ci fupp ca la ñu nekk, maanaam nee nañu lii di coronavirus bi ak lim leen yàqal ak mesure ñu ca teg dafay bëgg a jéggi dayo, mi ngi leen di bëgg a rey. Tey jii ci la ñu woote ab toogaanu ñaxtu fële ca place Obélisque. Njiital Association des musiciens du Sénégal di Daniel Gomes di leeral ci enquête ne ñoom ñi yëngu ci wàllu culture, li leen corona bi xañ mat na 100 milliards. Kenn ci ñoom acteurs culturels yi te di waykat bii di Pape Diouf, enquête nee nañu jàpp na ne li ko yëf yi yàqal ci diggante décembre gi ñu nekk ak ci diggu weeru janvier gëla ñu jëm mat na 60 million ak 7 ci suñu koppar. Koppar yi ñu jagleeloon culture beeg presse bi ci fond force Covid 19, Source A mi ngi ñuy xamal ne am na ca 2 milliards yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo dégg nañu ko mu ne ci budget 2021 dépensé na ci 1 milliard ak 65 millions ngir subventionné SODAV ak it 900 millions yoo xam ne da koy jàppale presse bi ak ñi yëngu ci wàllu culture urbaine. Waxam jooje nag, journal bi nee nañu DAGE bu ministère de la culture ak communication ñaari wax yi am na ko waroo. Kii di Mamadou Ibra Kane, président bu CDEPS, di leeral ci Source A ne ñoom amul benn dërëm boo xam ne jot nañu ko ci fond force Covid 19 bi, te li muy wax lu mu xam la ndax mooy président bu CDEPS. Contrôleur impôt ak domaine bi doon toppandoo signature bu Mame Boye Diao doon ci def ay njuuj njaaj di Babacar Dia, Les Échos nee nañu moom ak ñi mu doon àndal ci léexóor yooyu ak njublang yooyee teg nañu leen loxo ba ñoo nga ca kaso ba. Mu des keneen ku jigéen koo xamante ne ji Ndey Penda Ñang lu tudd, moom it ñi ngi koy wër wër gu miti. Seen nas ndaw la ñu njublang lu toll ci 180 million, ginnaaw bi ñu ko Génne dañu koy jaay ñetti terrain. Libération moom it di ñu leeralal mbir moomee ni mu demee, fa mu jaar ba yegg si fii. Kii di Babacar Dia fanaan na démb guddeem gu njëkk ca kaso ba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne bi ñu ko jàppee di sàkku ci moom mu coopéré ngir ñu mën a xam ñaar ñi ñuy wër di Ndey Penda Ñang ak Madiama Ñang fan la ñu féete. Li leen Babacar Dia wax moo di loolee xalaatuma ko, seenub liggéey la, yéen waa police liggéey leen ko. Ci mbir moomee ba tey Libération mi ngi ñuy xamal ne ñu ngi ciy tudd directeur général bu Mar Group Imo ba teg nañu ko loxo. Loxo daratina gémmiñ. Vox Populi ñëw ak ñun ci keneen koo xamante ne ji teg nañu ko loxo, mu di benn commerçant bu waa service commerce jàpp démb ca Caaro. Yéenekaay bi nañu ay fowukaay la doon jaay, li ciy ñuul mooy fowukaay dañu ànd ak tàngal yoo xam ne la ñu ko defaree sàngara da caa rax.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mamadou Ndiaye, beneen bi taxaw na ak sa jigéen Merry Beye, maa ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné, di nuyu téléspectateurs yi, internautes yi. Waaw, ñun de pare nañu fi mu ne nii ngir ñëw ci information yi jàll ci internet bi, ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Li Mamadou Mouhamed Ndiaye daanelee nag démb fii, yëkkati woon nañ ko fii, mu jur fi tollé ci réseaux sociaux yi surtout. Mu nekkoon xibaar bi nga xamante ni am na solution gannaaw ba ministère du commerce jëlee ci ay dogal. Ci kanam dinañ ci ñëw yaatal ci ak surtout internet yi seen ay réaction.
Ma ngoog, yaatal gi léegi léegi lay doon. Mbokk yi, sant nañ leen yéen it, gërëm leen yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Dig daje ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.